Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, man la Adama Boss des Negri. Léegi la pré live ci affaire Mirma bi. Mirma ba muy ñëw ci man, dafa yaakaaroon ne bu ñëwee ci man jooy ma problème am, damay taf Baba Amdi di ko jàppale. Déedéet, man du ma góor yu doomu xaj yi nekk ci TikTok bi naan waaw jigéen dañ koy nangam. Jigéen da ngay suturaal sa bopp, jigéen da ngay denc sa lëf, jigéen doo joxe sa data di ko pasar pasaree. Du jàkka, du église. Da ngeen a bëgg lu yomb. Nee na Baba da ko doon produire ci affaire musicale am. Affaire musicale lan la jotee kattante? Nee na mu dem ba mbëggeel am ci ñoom ñaar. Yaa ngi dégg? Xam naa nag booy yi dañoo teel a bëgg xaalis parce que dañuy bëgg dugg ci dara attanu niveau, mais Yàlla waxul kenn dara, nga toog xaar Yàlla. Mais dañuy bëgg xanaa kon loolu production à kat la, maanaam yow da nga joxe sa lëf pour ñu lay produire. Baba Amdi ba mu kattante ak ki nga xam ne moom mooy Mirma, def na 14 ans. Après 14 ans nga dégg nga dugg. Man xaw ma woon kan mooy Mirma, moo ma woo téléphone de, man woowuma ko. Nettalil ma fiyoom, dinaa leen tegal audio yi. Yéen a ngi jooy, moom mi ngi reetaan. Sénégalais yi, dee leen wax dëgg, bàyyi naa féq. Jigéen da ngay denc sa lëf, góor bu la xamee du la takk. Ba pare njaaloo, yow nga njaaloo def lu bon, ba pare weer sa bopp. Bala maa dee ñu naan sama yaay la gën a naqari, mi ngi jooy. Yaa mën a duul. Sa yaay nu muy jooyee ci katt yu mu fekkewul, nu muy jooyee ci kat après 14 ans? Def na 14 ans nga génn naan dan maa kat, dan maa violé, boo dafa yàq sama fi, dan ma koo jox. Yaa joxe sa lëf, mais Baba góor la, yaa joxe sa data ñu kat la. Ba ma ko laajee ci appel bi ndax kat yi la kat, d'accord nga ci? Def na ma bien sûr. Nii la ma ko waxee ci français, bien sûr. Sa waay, dañuy waxante dëgg. Jigéen da ngay suturaal sa bopp. Góor gu xam sa bii du la takk, feneen lay dem takkee fa jabar, parce que ñàkk ñu fayda. Booy takk da ngay takk ku baax, booy takk da ngay takk ku baax. Bala maa dee mu naan nee na nag viol bi mbokkam moo ko def te du tudd tur bi. Li ma gën a métti, nee na dafaa jële dépression après viol bi. Xanaa boo version sax boo fa jëlee dépression ñu ne waaw, mais koo xam ne yàgg ngaa kattante ñu violé la, nan ngay amee dépression? Journaliste yi demoon ne nag Baba moo ko violé ak yooyu, ngeen dem effacé ko moom ko set. Nee na Baba violé ko, moo ko tëddee, te tëddee gi mu ko tëddee d'accord na ci. Ki ko violé keneen la te du tudd bi. Naa leen tegal audio yëpp mu leer. Dee leen àtte dëgg, dee leen àtte dëgg. Jigéen ñi dañoo war a denc seen lëf yi, denc seen taat yi, nga suturaal sa bopp. Yow dem nga ci télé, journaliste bi laaj na lan nga dund ci mettit mettit ak jafe-jafe àdduna, mais ne ko dund bu metti moom ñëpp ci jaar ak ay jafe-jafe, waaye sant Yàlla jeex na. Bul wax da ngaa kattante, da ngaa def nangam, bul exposer sa vie ci réseau yi. Nan waxante dëgg. Ngeen naan dafa yaakaar ne bu génnee Sénégalais yi dañ koy yërëm. Ku ne viol rek ñu yërëm la, ndax amul yërmande. Yéen kenn violé wu ko sax, mais nee na Baba da koo tëdde moo ko metti. Nee na dañ ne ko Baba day takk jabar, après mu am lu mu ci xool, am lu ko metti. Loolu waru laa metti. Xam nga lan moo la war a metti? Lan moo tax man mbir maa ma joxe sama lëf ñu katt ma? Looloo la war a metti. Dee leen àtte dëgg. Jigéen da ngay téye sa lëf, jigéen da ngay diiñ, jigéen da ngay am valeur. Ku ñàkk jom la nag, day reetaan, yéen ngeen di jooy. Bala maa dee Sénégalais yu seytaane yi génn naan non, dama ko yërëm, mais moi aussi j'ai vu la même chose, la même situation. Caga nga kon comme moom, caga nga, parce que seen lëf yi ngeen di joxe nii du jàkka di église, tegu leen ko fenn. Nan déglu audio yi bu baax, nan déglu audio Mirma yi, mooy wax ak man appel, ñu déglu ko bu baax.
Milieu musical bi yaa ma gën a xam, j'étais très jeune, innocente. Xam nga, premier producteur boo xamante ne moo lay produire, defar la son, tu rêves am benn producteur moo lay bindal, moo lay defal, génne la, xam nga. Te moom il avait 14 ans, 13 ans, ci moom a mag ci ay 14 ans, donc loolu moom may ëpp xel. Donc mu nekkoon xam ne moom laa njëkk a bëgg sama vie. Moom laa njëkk a xam. Donc lu ne defal na ma ko, defal ma ay son, génneel ma. Donc voilà, moom mu nekkoon ku baax aussi, mais am na nit ki nu ngeen di nekkee, mu ñëw wax ak ses parents, bëgg ngeen marié, chaque dimanche mu ñëw yendu si fii. Tu as confiance en cette personne en tant que xale, donc yow kooku mooy nekk l'homme de ta vie. Loolu laa jàppoon ci interview bi sax, wax naa ko. Donc sama histoire ak moom ñëpp ko xam, umpul kenn sama famille.
Waa léegi affaire tëdd beeg yooyu noonu, nan la ñëwee affaire yi?
Waaw, voilà, nank nank lay doon ba yëpp yi ba affaire yi.
Kii dafa ñàkk jom. Kii ngeen di yërëm, kii di reetaan, ngeen di jooy, yéen a saytaane.
Maanaam?
Dina la bëgg parce que da ngay jaar affaire yi ci digg bi.
Ah waaw, man kay dama amul daa.
Waaw. Sa yaay ak sa.
Ba mu ne la yónnee, donc loolu dafa fort. Donc voilà, loolu doo xam sax bii ñëw day naturel parce que tu l'aimes.
Maanaam dalaa nax daal ci affaire tëdd bi.
Nax ma parce que.
Yow bëggoon nga ko, bëggoon nga ko, bëggoon nga affaire tëdd bi.
Mais bien sûr.
Ah.
Jeex na, dégg ngeen loolu.
Man de loolu xamatuma ci dara rek ba jàkka.
Non, bëgg.
Audio yi dafa gudd, dama leen tegal lu am importance rek. Nee na ba koy Baaba di kat, d'accord na. Beneen bi ñëw ci viol bi, journaliste yoon bi naan Baaba ko viol, noonu ko effacé ndax nee na du moom. Déglu ngeen leen.
Leen jafe.
Mais violé bi nag ñëpp yaakaar nañ ne violé bi ñëpp yaakaar nañ la Baba Amdy la, mais violé bi yow feneen boobu loolu nga njëkk a dund.
Non, loolu c'est mais am même après.
Waaw kay, violé bi nga njëkk a dund.
Avant la, donc c'est après. Non, viol bi c'est après.
Ah, après la.
Après la dafa Si maanaam dafa teggal.
Après. Ki la violé kay moo bon ko. Ki la violé mooy kan moom?
Moom en fait, bon, bàyyi ma bañ a tudd tur bi rek parce que comme que affaire u dëkkandoo la yooyu te moom.
Ah.
Moo dee leen atte dëgg. Wasalaam.